Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Jàkkaarloo nag ak président Doudou Diagne Diecko, le président des amateurs. Ñu war ko delloo njukkal samedi 27. Moom ñu war a waxtaan ak moom ci njukkal boobu nga xamante ne tey promoteur bi Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoom ñoo ko njukkalee. Mu nekk yaakaar naa troisième édition bi ko Fallou Ndiaye jagleel. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom ci drapeau boobu noonu. Le président des amateurs, instant moom dafa kontaan ndax laa mujj tijji na, ndax waxoon na nuñ ko tijjee baax na, na tijji rek. Président, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu Lutte TV, di nuyu ku fay liggéeyee, di nuyu ñi lay seetaan si internet bi yëpp, di gërëm Sénégal, di gërëm Yàlla suñu borom, di ko sant bi ñu mayee ñu toog fii jotaay bi waxaat si làmb. Di ko gërëm, di ko sant bu baax, di nuyu réew mi yëpp, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di sant Cheikh Mourtala Mbacké ci lu baax li mu doon def, jël ay délégation dajale leen pour ñu war a waxtaan ak njiitu réew mi, waxtaan ak ñëpp pour jàmm am si réew mi. Ñu koy sant ak xalifa général Tidiane, xalifa général Mouride ak bépp xalifa général. Di gërëm it Mansour, sëñ Mansour Sy mi nga xam ne moom moo jiite woon mbooloo mi, Alaaji Abdou jur ko, nga xam ne Alaaji Abdou Aziz Malick Dabakh yàgg na wax jàmm moo ko gënal Sénégal lépp lu mu am. Bu kaasu ndox tàngoon jër, ñu ne ko boo ko naanee Sénégal am jàmm, mu naan ko. Kon nag tey bu ñu jiitalee doomam jooju, moom mu liggéey liggéey bu am solo, ñu ngi koy gërëm, di gërëm président de la République, di gërëm parti opposition yëpp, di ñaanal Yàlla ñi si génn àdduna, Yàlla yërëm leen si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp koo xam ne tamit Yàlla dogal na nga yàqule, ñu ngi ñaan Yàlla jox la lu gën loolu. Képp koo xam ne ñàkk na si liggéey, ñu ngi ñaan Yàlla delloo la sa liggéey ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Waaw. Jërëjëf président, loolu am na solo. Léegi fi may ñëw ak yow mooy combat wala boog tournoi bi nga xamante ne duppee nañ la ko. Benn combat lañ la doon tudde, waaye moom li ñu la tuddee te instant bi ci ay combat moom ëpp na 30. Troisième édition bi, ban gis-gis nga ci am ak nan nga koy waajale ak lan ngay wax mbër yi ci war a participer?
Gis-gis bi ma si am rek, di gërëm Fallou Ndiaye, di ko sant, xam ne nit ku baax la. Maa ngi moom yàgguñu xamante sax, si làmb rek lañ daje, waaye lépp loo xam ne bëgg na ko def wala amateur bañ ci gis boppam, bu ma ko waxee dina teggi loxoom. Ma koy gërëm si loolu, si cër gi mu ma jox. Cër gi nag moom ma jox tey muy ñetteelu édition. Yeneen di woon bëre dóor, kii nag di lutte bi nga xam mooy suñ cosaan, nitu cosaan la, muy lutte traditionnelle. Ma jël bés bi yëpp teg ko ci drapeau de la paix, xam ne jàmm ci la lépp xaj. Ñuy ñaan suñu réew mi am jàmm. Ñu koy jiital ci suñu ministre Matar Ba, jox ko cër gi, mu nit ku baax, nit ku yëg doomu aadama, nit ku am taxawaay ci sport bi, rawatina làmb. Loolu yëpp tamit ñu ko ciy gërëm, di ko sant. Ñu jël bés bi teg ko ci loxoom. Di woo promoteur yëpp, muy Pape Abdou Fall, président des promoteurs, suñu xarit, di ko woo ci bés bi ak tous les promoteurs. Di woo it promoteurs yëpp, di woo Dieye Production, ñoom Abdoulaye Ndiaye, ñoom ñëpp xam ne ñun ñëpp benn lañu, ñoo bokk làmb ji. Ñoom ñëpp woo naa leen ci bés bi. Di daal sant Yàlla ak amateurs yi nag ñi ma àndal, surtout bureau des amateurs, muy Papa Yafa Diallo nga xam ne suñu kilifa la, muy Moussa Thiam, muy Baye Fall, muy Atoumane Gueye, muy Cheikh Sarr, muy ñëpp rek si jigéen ñi, ñuy ngaati sëy, muy ñëpp rek, képp koo xam ne nii yaa ngi bureau amateur. Muy nag Ousmane Dramé, xam ne Ousmane Dramé suñu secrétaire général bu baax boobu, ñu ngi koy woo si bés bi, di ko xam ne moom it am na taxawaay trop, ku nit ku baax la. Ñu ngi koy woo si bés bi, di woo promoteur yëpp, di woo amateur yi, suñu mbokk lutte traditionnelle yi tamit, Aramda, ñu woo Diène Diouf ak Saliou Diouf ak ñoom Mamadou Diouf ak ñëpp rek koo xam ne ni yaa ngi ak jigéen ñi nag. Xam nga journée de la femme lañ nekk. Ñoom Mbayang Diouf, ñoom Roqay Diène, ñoom Wulimata Diène, ñoom Ngaati Sëy, ñoom Awa Diouf ak seen délégation, ñoom ñëpp, jigéen ñëpp ñu ngi leen di woo.
Daa mel ni bis bi jëloo ko à la légère de, oyofaloo ko de.
Si, bés bi man sax dama ko oyofal, parce que xam nga mu oyofal ko, dafa am ay mesures yu am si bés bi, muy feebar bi, mbas bi. Ñu ñaan Yàlla képp ku fa ñëw, Yàlla may la jàmm ak wér-gu-yaram boo ñibbee. Loolu rek a tax, mais kon dina demee neneen. Waaye nag xam nga loo xam ne dañ ne mesures yi nañ ko teg si yoon, te man boobu ba léegi dama respecté mesures yi, moo tax. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla daal dem si jàmm, ñëw si jàmm. Si barke Seydina.
Mbër yi ci war a participer tamit, ndax 4 millions lañ teg ci bis boobu noonu. Yaakaar naa ni ponkal yi moom bëgg nga suba ñu mbëkkante foofu noonu samedi, incha Allah.
Fa lañ jëm, incha Allah, parce que tey Fallou kenn tegu ko fi lu mu fi teg. Teg na 4 millions. Suma frère, sama xarit Njax tëgg na keroog fële adresse fële gaal gi. Ñu siy gërëm ñoom Diène Diouf, taxawaay bi ñu fa am, di ko gërëm bu baax, di leen gërëm bu baax, parce que taxaw nañu làmb ja ba làmb ja jaar yoon. Donc loolu aussi ñu siy félicité président Manga 2 mi yor lutte traditionnelle bi. Donc ñu ngi jëm arène nationale, nga xam ne ñoo ko moomoon suñu bopp. Ñuy gërëm président de la République bi ñu ko defal. Foofu lañ jëm nag. Fallou Ndiaye teg 4 millions. 4 millions nag, li gars yi di wax du caaxaan. Kon nag ñuy woo ñëpp ñu ñëw si combat ba.
Drapeau Doudou Diagne ko jël ko, mbër mi ko jël.
Waaw, mbër mi ko jël, mbër yàgg na jël sama drapeau, mais li war rek ñu def ko, parce que làmb.
Mbër bu ko jël di nga doon champion.
Ah, incha Allah.
Ndax yow champion nga.
Non, man du ma sax, man taalibe, amateur yi ñooy champion.
Yow kër gën laa doon.
Xam nga man, Lamine, dama fonk amateur. Te gis nga ñun amateur yi dañu war a booloo nekk benn, parce que booloo nekk benn mooy njariñu amateur. Xëccoo amul sens. Voté nag, Yàlla mooy dogal kii gañe gañe, mais ku ñu la gañee rek toogal yow bokk ci groupe bi ba voté jotaat, Yàlla mën na la jox ndam. Moo gën dem di dem nii wala dem naa. Te it am na yoo xam ne xaju si, am na wax yoo xam ne xaju fi. Te gis nga àdduna bi, am na benn buur bu ne woon xale yi rey leen mag ñëpp. Xale yi dem ba si ay mag ne leen bàyyi leen fi ñaar. Léeg-léeg buur bi dem am na mu leen yónni, bu ñu demee si mag ña, mag ña yee leen. Buur bi ne: "Ah, est-ce que mag ñi desuñu?" Parce que xam na ne ay mag a ngi si gannaaw di xelal xale yi. Kon xale day ànd ak mag. Ñun ba ñuy ñëw dañoo ànd ak ay mag, ñu ñoom Baye Ibra Diop, góor gi Moussa Thiam, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Alaaji Malick Niang, yàlla na ko Yàlla yërëm. Saliou Seck bëgg jàmm, dégg naa dafa feebar, yàlla na ko Yàlla yëkkati si barke yonent bi. Yaa ngi dégg, ñoom góor gi Mamadou Sarr, ñoom góor gi Mbaye Thiam, yaa ngi dégg, ñun ay xale lañu woon. Ay Murit Gueye, ay Mam Góor borom Pàkku Làmbaay yi, ñoom Mbay Ndooy Wakaam, ñun boobu ay xale lañu woon. Ñu toog seen biir ba ñoom ñu xëy jox ñu lenge yi, mais ñëw ñu rek fekk leen fa buux leen wala di leen xëccoog ñoom wala di leen buux. Xale day teey nekk ci gannaaw mag, am si moom expérience. Mais bu dee xale danaan ñii dañoo ancien, ñii nangam, di wax waxu wax yoo xam ne du waxu nit. Nit da ngay nite. Làmb ji, mais ñun làmb la ñuy seetaan. Lan mooy mbër mu ndaw ak mbër mu mag ak làmb bu mag ak mbër mu ndaw? Ñun làmb yëpp la ñuy seetaan. Waaw, waaye naan ñuy ay làmb yu mag la ñuy seetaan. Ñun ba ñuy dalee seetaan làmb bu ndaw ak bu kii ak yëpp la ñuy seetaan. Yaa ngi dégg? Nañ toog rek jàppale ñëpp ñëw, bu Yàlla defee ñoom ñu ku fu nekk war a nekk nga nekk fi. Moo gën yenn wax yi, jaru ko fi. Jaru ko.
Rendez-vous bi daal samedi la, le 4 suba, incha Allah.
Suba.
Samedi le 27, maanaam le 4.
Le 27, yow da ngaa.
4 millions yi.
Yow da ngaa yàkkamti.
4 millions yi.
Non, yow da ngaa yàkkamti. Lac de Guiers Eumeu Sène, Incha Allah, yàlla na si yóbboo jàmm.
Yow yàkkamti woo ko, yow yàkkamti woo ko.
Ñëpp ko yàkkamti, ñëpp ko yàkkamti, làmb ji ñëpp ko yàkkamti.
Toj kaani pàccal limon bi Lac de Guiers wax, loo ko gisee?
Waaw, mën na nekk de moom de fekkee moom, waaye ah, ki muy bëri day am na kaani, na xool kaani gi nan lay safee rek. Si ñaar yëpp kaani gi day xeeñ.
Ah, Eumeu Sène nee na limon bi kan la, fan la koy def?
Et moom mi waaw, parce que tey kaani bu amee lingom day gën a saf rek. Waaye li si xew mooy Mamadou Ali Ndiaye bar entraîné woon Eumeu Sène mu daan Lac de Guiers, tey moo yor Lac de Guiers de, waaw.
Seetlu nga loolu yooyu yëpp.
Fa la ma fekk, France la ma fekk ba ñuy entraîné ñoom ñaar Paris, France la ma fekk. Loolu lu ma seet, lu ma xool la.
Nag nee na ko toj kaani pàccal limon, Eumeu Sène nag nee na ko ci ban plat nga koy.
Si ban plat nga? Ah, loolu de ceeb bu tooy de gaaw na si ak dëxin, xamuñu nag fa lañ.
Pour ku tooy tamit buñ la joxee loolu.
Ah, ku tooy de buñ la joxee loolu dina saf sàpp de.
Yow da mel na dafa mel ni yooyu bëgg nga ko ci quoi, wax yooyu, wax yu neexal, pas wax yu di déborder.
Xam nga tey.
Jaay combat te doo déborder.
Làmb du question jaay combat sax, ay nawle lañu, ay adversaire lañu, dañuy foo ak ree. Ku nekk war nga mën a mbalak sa morom. Même États-Unis, boxeur dañuy mbalagante, di waxtaan, di tooñante, mais doo gis ñu xeex, doo gis ñu xuloo. Combat bi jeexee ñu àndaat dem seen yoon. Pourquoi ñun mënuñu mbalagante? Yow sax, yow tey boo mbalagee Lac de Guiers sax, supporter Lac de Guiers ne lu tax ngay mbalag Lac de Guiers? Kee bu mbalagee Eumeu Sène, kee ne lu tax? Pour lan? Ñoom ñooy ñan ba kenn du leen mbalag? Macky Sall mi dañ koy mbalag en tant que président de la République wala leen. Kon pourquoi pas duñu mbalagante? Il faut ñu mbalagante, il faut ñu tooñante, il faut ñu waxante dëgg. Adduna noonu la, il faut ñu waxante dëgg, il faut ñu tooñante. Promoteur bi leen jox xaalisam, ambiance bi la si soxla, ambiance bi mooy dem neexal combat bi. Waaw, mais tamit Gaston dugal si lo combat bu neex muy Modou Anta ak Diène Kaïré ko, combat bu neex la, combat bu rëy la, bu neex.
Kon yow quatre mbër yëpp daal bëgg nga ñu toj kaani jour ba toj.
Ñoom ñëpp dinañ toj kaani ak lingom, incha Allah.
Yow bu jour ba looy toj kon?
Ah, man de bu ma ñëwee damay indi sama ndox mu sedd rek, te bu kaani gi ubbee ma ne la naanal ndax mu wàññeeku. Ay Lamine yaay saay saay.
Mais loolu am na solo, rendez-vous bi daal kon suba la.
Waaw, rendez-vous bi suba la, ñuy woo ñëpp, képp kuy ñëw it nga préparé. Dañ fa teg ay gel, ku ñëw raxas sa loxo. Dañ fa indi tamit appareil bi nga xam mooy sa température. Kuy dugg dañ xool sa température. Ku takk max. Tribune bi dañ ko xool, ku nekk fa nga war a toog nga toog fa. Jarul xuloo, jarul xeex, ñu seetaan làmb ju neex, dem bisimilahi rahmaani, ñibbi si alhamdulilahi rabbil alamin.
Affaire ethnie tamit temps yi mu ngi ba nga yëgal dëkk bi, te bu njëkk loolu kal ak kal la woon diggante Joola ak séeréer, diggante séeréer ak tukulóor, ba tax nag instant bi xale yi mujjee ñëw xame wuñ ko noonu ba mu nga yëngal université ba am ñu ci am ay blessures yu bëree bëri. Ban gis nga am loolu?
Waaw, loolu dañ koy ñaawlu fu ñaawlu yem, ndaxte bërki démb rek ñëpp gis nañu li Mansour Faye def fële sa Ndar, ñi doon toj fo mairie ba, ñoom ñëpp la jéggal ne du si tëj kenn, du yóbbu kenn si yoon. Ay doomu Ndar lañu, ñii samay doom lañu, ñii samay sët lañu. Maire bi waa Ndar ko moom, kuñ ko yàqee itam nañ ko defaraat. Tëj du tëj kenn, muy lu rafet, ñu koy gërëm si ko sant. Kon nag tey bu ñu déggee lu ñaaw lu am université, ñu ngi koy ñaawlu, parce que Joola ak séeréer ay xeet lañu, ay kal lañu. Da nga naan gis sax Casamance, Joola séeréer def délégation dem waxtaan yi ci xeex bi, ñu bàyyi. Man mos naa jëm salle lutte gréco-romaine, lutte olympique, ku ñuy wax Tubaab Joor numéro 2, ku ñuy wax HLM, mbër la woon, mbëru joolaa la woon bu nekkoon bu doon entraîné lutte olympique bi. Loxoom summeekoo, Tubaabu Joor numéro 2 ñu ne kaay yéeg, mu ne man du ma yéeg parce que fu joolaa gaañoo séeréer war a faa bëri. Ba mu waree compétir dana moom du compétir. Suñu maam yi ba léegi fu joolaa gaañoo séeréer war a faa bëri. Kon nag nga xam ne ay kal lañu. May ñaan rek ñooñu ñëpp ñu dellu seen xel, xam ne loolu amul njariñ. Sénégal mosul xam affaire xeet. Yaa ngi dégg?
Li mën a yàq dafa bari, mën na taal réew.
Ma ne moo dàq, ma ne Éthiopie mu dëkk yu bëri looloo ko taal, affaire xeet. Kon nañu fexe ñu leen jubóolee, ñu ànd nekk benn, seen waajur yu ñëw waxtaan ak xale yi, Ñëpp waxtaan ak xale yi, ñu xam ne lii du wàllu xeex, du wàllu xuloo, ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñu jëndi loolu balaa muy law. Jërëjëf.